لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، bokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ci ab yonentam, ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñuy amal ci téere bi di sifatu salaati nabii sallallahu alayhi wa sallama min altakbiri ila altaslimi ka annaka taraha, lil allaamati almuhaddis alcheikh Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullahu taala. Sunu jotaay yi mujj jeexaloon nan lu aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim daan jàng ci julli farata yi ak ci julli naafila yi alayhi salaatu wassalaam. Balaa ñoo jàll tey incha allah ci waneen xët wu yees, dina am lu ñu dabaatal incha allah. Dina am lu ñu dabaatal bi iznillahi taala ci arrakaataani baada alwitr. Foofu almusannifu rahimahullahu taala waxoon na ni thabatat haataani rakataani fi saxiixi Muslim wa gayrihi, wa huma tunaafiyaani qawlahu sallallahu alayhi wa sallam: ijcalu axira salaatikum billayli witra. Rawahu albuxaari wa Muslim. Mu ni: wa qad ixtalafa alulamaau fi altawfiqi bayna alxadithayni ala wujuhin lam yatarajjax indi shay minha, wal axwatu tarkuhuma ittibaan lil amr, wallahu aalam. Lii waxoon nañ ko sunu jotaay bi weesu. Almusannifu rahimahullahu taala bi mu ne: wa amma rakataani baada alwitr, su fekkee ñaari rakka yim daan julli moom alayhi salaatu wassalaam gannaaw ba mu jullee witr ba noppi, fa kaana yaqra'u fiha, daana ca jàng ida zulzilat al ardu wa qul ya ayuha alkafirun. Ñaari rakka yooyu daan na ca jàng ñaari saar yi. Mu ni woon nag ñaari rakka yooyu sax na, lu sax la, ñëw na ci saxiixu Muslim. Mu ni te ñaari rakka yooyu buñ ko xoolee dafay dàqonteeg wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni: ij'alu axira salaatikum bil layli witra, na ngeen def julli gi mujj gi ngeen di julli ci guddi mu nekk al witr, mooy benn rakka boobu ngeen di mujjee julli. Mu ni buñ ko seetloo ñaari rakk yi dafa mel ni dañuy dàqonte. Mu ni boroom xam-xam yi jéem lañoo def ay jéego pour dëppale ñaari xadiis yi ci ay anam gu bari. Mu ni nag moom cheikh bi al muallifu rahimahullahu taala lam yatarajjax indahu shay'un minha min hadihi al wujuh. Ñu ni woon nag lim wax mooy: wal axwatu tarkuhuma ittibaan lil amr, li gën a dal xel mooy bàyyi ko bañ koo def. Lii mi ngi nekk ci safxa biñ doon jàng ci jotaay bi weesu. Almusannifu rahimahullahu taala ndeke wéyal na wax ji ci as-safxatu taaliya, maanaam ñaareelu page bi ci topp, ginnaaw bi mu ne: wal axwatu tarkuhuma ittibaan lil amri wallahu aalam, fi lxaashiya, xaashiyati as-safxati taaliya.
Nee na foofu thumma waqaftu ala xadiisin saxiixin ya'muru bi rak'atayni ba'da al witr. Nee na ginnaaw gi ma yem ci xadis boo xamante ni xadis bu wér la. Waaw, xadis bu wér di digle ñaari rakk yooyu. Waaw, kon faltaqa al amra bi al fi'l. Kon wa thabatat mashru'iyatu ar-rak'atayn linnaasi jami'an. Kon sax na mu ne wal amru al awwal yuxmalu ala al istihbaab, ala al istihbaab. Kon xadis bu njëkk bi ndigal la fa ñëw yuxmalu ala al istihbaab. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji mu wax ni ij'alu axira salaatikum bil layli witran, loolu dañ koy jàppee lu ñu sopp, nekkut lu war. Kon ginnaaw ba nga jullee witr ba noppi, sax na ne ñaari rakk nga julli ko ci ginnaaw witr boobu, loolu sax la. Waaw, kon wax ji mu waxoon wal axwatu tarkuhuma, loolu wax ji ci topp moo koy folli. Loolu la mbokk mi doon junju ginnaaw ba ñu jeexalee dars bi weesu. Kon ginnaaw bañ paree ci lim doon jàng moom alayhi salaatu wassalaam ci julli yi ñu farataal ak julli yi nga xamante ni julli naafila la, moom al musannifu rahimahullahu taala dafa ibbi beneen faslu bu bees, beneen xët bu bees, di tartiilu alqiraati wa taxsinu sawti biha. Tartiilu alqiraati wa taxsinu sawti biha. At tartiil buñ ko waxee bi maana tartibu shay, mooy toftale dara, toftale dara. Te liñ ci namm mooy, liñ namm ci at tartil huna mooy i'taau kullu xarfin xaqahu wa mustaxaqahu. I'taau kullu xarfin xaqahu wa mustaxaqahu, ay alsifaat allaazima lil xarf. Xarf yi dañoo am ay sifaat yoo xam dafa taqoog ñoom, laa tanfakku anha bi xaalin min al axwaal. Araf yooyu nag àq bi ñu am ci sa làmmiñ wi nga jox leen ko, nga jox leen ko. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy séddale loolu ci ñaari anam. Benn bi dafa war, beneen bi lu ñu sopp la. Dafa war ci nit ki buy jàngal Quran mu sàmmonteeg araf yooyu, mu jox leen ak yi ñu moom, bi xaytu ba nga xamante ni buy jàng du rotal benn araf, benn araf du rot ci li muy wax. Njàng mi lu mu gaaw gaaw sax araf yooyu da koy indi na mu ware. Am nag anam goo xamante ni moom warut, waaye lu ñu sopp la. Te mooy lan? Gën a fesal araf bi, gën koo wax mu leer, gën a neexal sa baat. Loolu lu ñu sopp la ci njàngum alquran. Amma bu njëkk bi nag moom lu war la. Lu njëkk li loolu lu war la. Xuruuf yi ci sa gémmiñ gi bu nekk dafa am maxraj fu muy génne. Kon laa budda an tuxrija al xurufa min maxaarijiha booy jàng alquran. Maanaam baat yi mënta ñàkk nga génne ko fi mu war a génne. Baat bu ne lam yel lool nga jox ko. Loolu na namm ci at tartil, waaw, tartilul qiraati wa taxsinu sawti biha, ak neexal sa baat ci njàng mi ngay jàng alquranul karim. Kon xët wi loolu la ko jagleel, ndax weesu woon na ci jotaay yi weesu ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa daan jàng alquranul karim aaya aaya, wan jàng laaya laaya, wa yaqifu ala ruusil aay, mu daan taxaw ci bopp laay Alayhi salaatu wassalaam. Waaw, loolu da koo digle, da ko doon jëfe, waaye da koo digle tamit, da koo digle alayhi salaatu wassalaam. Kon xët wi ñu bëgg a tàmbali tey, loolu la ci almusannifu rahimahullahu taala bëgg a leeral. Moo tax mu ni wa kaana, nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam, kama amarahu allahu taala, yurattilu alqur'ana tartila, la haddan wala ajalatan, bal qiraatan mufassaratan xarfan xarfa, xatta kaana yurattilu surata xatta takuna atwala min atwala minha. Nee na wa kaana, nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam, kama amarahu llahu taala, comme ni ko ko Yàlla digalee. Yàlla daf ko digal, dafa am lu mu ko digal. Lim ko digal fi surati al-Muzammil: wa rattili alqur'ana tartila. Hada amr amarahu llahu jalla wa ala an yurattila alquran. Moo tax mu ni nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam daan jëfe li ko Yàlla digal. Lan la ko Yàlla digal? Mooy yurattilu alqur'ana tartilan. Léegi nag mu daal di melal tartil boobu nu mu ko daan jàngee alayhi salaatu wassalaam. Mu ni laa haddan wala ajalatan. Alhadz mooy alqiraatu saria, mooy njàng mu gaaw, njàng mu gaaw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngam daaw ko parpare. Moo tax mu ni laa haddan, daaw ko jàng njàng mu gaaw, wala ajala. Al ajala ak al hadz daanaka benn la, lakin al ajalatu ashaddu min al hadz, moom moo gën a tar, maanaam moo gën a bar al hadz. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daawul jàng alquran ci njàng mu bar, bal qiraatan mufassaratan xarfan xarfa. Lim daan jànge alquran da koy jàng baat par baat. Weesu nañu waxoon ni dafa daan wax bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, hakada xarfan xarfa. Daawul ñëw rek daal di koy jàng njàng mu gaaw alayhi salaatu wassalaam. Mu ne xatta kaana yurattilu suurata xatta takuna atwala min atwala minha. Mu ne léeg-léeg daana tartiil, daana jàng aw saar ci njàngin woo xamante ni saar woowu léeg-léeg mu gën a gudd, maanaam ci njàngin mi gën a gudd ci saar boo xamante ni saar woowu mu jàng ci njàngin moomu, saar woowu ko gën a gudd. Ñaari saar a ngi nii, bii moo gën a gudd bii, bi nga xamante ni bii moo ko gën a gudd, léeg-léeg mu jàng ko ci tartiil ba mu gën a gudd bi nga xamante ni moo ko gën a gudd. Loolu di wane ni moom am njàngam alayhi salaatu wasalaam daaw ko parpare, dafa daan jàng bi tartiil xarfan xarfan, baat baat, alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ni wa kaana yaqulu, daan na wax moom sallallahu alayhi wa sallam, yuqaalu li saaxibi alqur'ani iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Daan na wax moom alayhi salaatu wasalaam, nee na yuqaalu, dees na wax ëllëg yowma alqiyaama, li saaxibi alquran, ñeel borom alquran. Lan lañ koy wax? Ni ko iqra, jàngal, wartaqi, nga yéeg, warattil kama kunta turattilu fi dunya, nga jàng comme ni nga doon jàngee fële ca àdduna. Ñu ne ko nag fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Waaw, sa wàccuwaay daal mooy laaya ji ngay mujjee jàng, laaya ji ngay mujjee jàng. Kon xadis bi fii fadl azim Lilladi yukthiru min qiraati alquran. Xadis bi ngëneel gu màgg a ngi ci ñeel ki nga xamante ni dafay bari lu muy jàng alquranul karim maa tartil. Boroom xam-xam yi nag nee nan ëllëg mën na nekk bu ñëwee njàngam mu bari mi mu doon jàng ci àdduna, daan jàng lu bari alquranul karim, di ko jàng donte mokkulu ko, di ko jàng lu bari fu mu toll, ëllëg bu ñëwee yowmal qiyaama borom bi daf koy ilham loolu, daf ko koy sawaat mu jàngaat këram nekk ca laaya jëmi mujjee taxaw wàccuwaayam fil janna. Am ñu ni wax ji fi mu jëm mooy ci nga xamante ni daf ko mokkal an dahri qalb, waaye dañuy wax ni al awalu azhar, te mooy alquranul karim ku koy jàng njàng mu bari fii ci àdduna, taqoo moom di ko jàng maa tartil, ëllëg yowmal qiyaama borom bi subhanahu wa taala daf ko koy sawaat mu daal di koy jàngaat, këram daal di nekk mujjantelu laaya ji nga xamante ni moom lay jàng. Gannaaw gi mu ne wa kaana nekkoon na yamuddu qiraatahu inda xurufi almad, fa yamuddu arrahman wa yamuddu arrahim nadid wa amthaliha. Nee na wa kaana nekkoon na yamuddu, almaddu mooy itaalatu sawti bi xarfin min xurufi almad. Bu ñu waxee almadd ci fànn boobu ñu tuddee at tajwid mooy itaalatu sawt, itaalatu sawti bi xarfin min xurufi almad, mooy nga guddal sa baat ci benn araf ci arafi madd, mooy araf yi nga xamante ni dañ leen tuddee xuruful madd, araf yi nga xam dañuy lan, dañuy xëcc. Xuruful madd kam? Naam, thalaatha. Xuruful madd thalaatha, jamaaha annaadimu maada bi qawli xurufuhu maada thalaatha fi lafz maada waayin, fi lafdi waayin, wa hiya fi nuuxiha, nuuxiha. Xuruful madd ñett la, moom la annaadimu di aljamzuri rahimahullahu taala di wax fi tuxfati al atfal wa baad al kibaar. Ci lay wax ci mandumaam boobu ni xurufuhu thalaatha, ay xuruful madd ñett la. Dajale na ko baatu waay, mooy waaw alif ya, ah, wa hiya fi nuuxiha, nuuxiha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, almusannifu nee na kaana yamuddu qiraatahu inda xuruf almad, kon da ko daan xëcc. Almadd nag aksuhu mooy lan? Aksul mad, aksul almad alqasr, aksul maddi alqasr. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan xëcci xuruuf almad. Nee na kaana yamuddu qiraatahu inda xuruuf almad fa yamuddu arrahman. Arrahman foofu ban xarf moo fa madd? Ah, maada? Arrahman maa bi lañ xëcc, lan moo fa xëcc laa wax, ban xarf? Alif. Arrahman, arrahman, arrahim ya, nadid ya. Bu dee waaw masalan yaquulu, yaquulu. Kon moom daan na madd inda xuruf almadd alayhi salatu wassalam. Moo tax mu ni wa kaana yamuddu qiraatahu inda xuruf almaddi fa yamuddu arrahman Arrahim nadid, comme niñ ko weesoo. Alhamdulillahi rabbil alamin, hada mad. Arrahman arrahmani arrahim, wa hakada. Mu ne wa kaana, nekkoon na, yaqifu, daan taxaw, ala ru'usi al aay kama sabaqa bayaanuhu. Nee na daana taxaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala ru'usi al aay, ci bopp laay, kama sabaqa bayaanuhu, comme niñ ko weesoo ñu leeral ko. Nee na wa kaana axyaanan, léeg-léeg, yurajjicu sawtahu kama faala yowma fatxi makkata wa huwa ala naaqatihi yaqra'u surata alfatxi. Waaw, qiraatan, wa fi riwayatin qiraatan layyina. Wa qad xaka Abdullah ibn Mughaffal tarjiicahu hakada. Nee na wa kaana axyaanan, léeg-léeg, yurajjicu, yurajjicu ay dafa daan baamu baat bi, benn baat da koy wax mu baamuwaat alayhi salaatu wassalaam. Rajaa shay buñ ko waxee mooy aadahu, mooy baamu na, baamu na. Dafa daan wax benn baat mu baamu ko. Moo tax mu ni wa kaana axyaanan, léeg-léeg, yurajjicu sawtahu, daan baamu baatam, kama faala yowma fatxi makkata, comme ni mu ko defee woon ci fatxi Makka, wa huwa ala naaqatihi, fekk ko mi ngi waroon ci kaw gileemam alayhi salaatu wassalaam, yaqra'u surat alfath, daan doon jàng saar wi ñu tuddee surat alfath, qiraatan layina, mu doon jàng njàng mu teey, njàng mu dal alayhi salaatu wassalaam. Mu ne wa qad xaka Abdullah ibn Mughaffal tarjiahu hakada. Tarji mooy niñ ko waxee sànq, iaadatu sawt fi lxalq. Ci misaal, inna fataxna laka fatxa. Hakada yusammihi ulama tajwid at-tarji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis boobu di bi muy dem fatx Makka, yéegoon ci gileemam, da doon jàng suratul fath, waaye dafa doon def li ñu tuddee at tarji, mooy tardid as-sawt fi l-xalq, comme ni ma ko waxee léegi. Ñenn ci borom xam-xam ni nee nañ loolu moom moo ko jublu moom alayhi salaatu wassalaam, moo ko jublu. Ñeneen ñi ni jubluwu ko, waaye gileem gi mu yéegoon léeg-léeg moo waral tarji boobu. Maanaam su fekkee dafay jàng baat bi ni muy dellusiwaatee noonu, loolu mi ngi bàyyeekoo ci daaba gi mu war, te loolu lu mën a nekk la. Tey kenn ci ñun bu yéegoon oto di wax, oto bi bu sekkusee defee ni day gis ni kàddoom dafay baamuwaat, dafay baamuwaat. Kon looloo tax baat bi daan baamu léeg-léeg. Ma ne masalan bu ne inna fataxna laka fatxa, hakaza, loolu ñenn ñi ni moo ko ci jublu, ñenn ñi ni jubluwu ko ci, waaye daaba gi mu waroon moo doon waral lool. Waaye li gën a fés mooy moo ko ci jublu woon alayhi salaatu wassalaam. Kon am njàngam léeg-léeg dafa daan def liñ tuddee at tarji. Moo tax mu ni wa kaana axyaanan yurajjicu sawtahu, yurajjicu sawtahu kama faala yowma fatxi Makka wa huwa ala naaqatihi yaqra'u surat alfath qiraatan layina. Wa qad xaka Abdullah ibn Mughaffal tarji'ahu hakada, radiyallahu anhu. Gannaaw gi mu ne wa kaana, nekkoon na, ya'muru, daan digle moom sallallahu alayhi wa sallam, bi taxsini sawti bil quran. Wa kaana, nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam, ya'muru, di digle, Bi taxsini sawti, ci neexal baat, bil qur'aani, ci njàngum alquran. Loolu da ko daan def alayhi salaatu wassalaam, waaye daf ko doon digle, daf ko doon digle. Fa yaqulu, mu daan wax moom alayhi salaatu wassalaam: zayyinu alqur'ana bi aswaatikum, zayyinu alqur'ana bi aswaatikum, taaralal leen alquran ci seeni baat, na ngeen taaral alquranul karim ci seeni baat, ay jàng gi ngeen koy jàng na ngeen ko taaral, alayhi salaatu wassalaam. Mu ne fa inna sawta alxasan, ndax baat bu taaru, baat bu taaru, yazidu alqur'ana xusnan, dafay dolli alquranul karim ab taar. Te loolu la shakk, alquran wax ju taaru la, wax ju neex la, ndax du waxi mbindeef, waxi sunu borom la subhanahu wa taala. Yàlla nag su baaxee ab jaamam baat bu neex mu koy jàng, loolu dafay dolli lan alquran taar, daf koy dolli, daf koy dolli, daf koy dolli ab taar. Kon moo tax mu ne fa inna sawta alxasana yazidu alqurana xusnan. Nee na wa yaqulu, daan na wax moom alayhi salatu wasalaam: inna min axsani nnaasi sawtan bilqur'ani alladi ida samictumuhu yaqra'u xasibtumuhu yaxsha allah. Waaw, nee na inna min axsani nnaasi sawtan, ki gën a rafet baat, gën a neex baat ci nit ñi ci buy jàng alquran, nee na alladi mooy ki nga xamante ni ida samictumuhu yaqra'u, su ngeen ko déggee muy jàng alquranul karim, xasibtumuhu yaxsha allah jalla wa ala. Waaw, da ngeen di yëg ci moom ak ragal sunu borom subhanahu wa taala. La shakk ne alquranul karim nit ki su koy jàng, Yàlla baaxe ko baat bu neex mu koy jàng bi tartiil, njàng moomu dafa am lu muy def ci moom, da koy jural lan alxashya, mooy ragal sunu borom subhanahu wa taala. Ndax alquran da cee nekk loo xamante ni dafay jajji, dafay defar xol, dafay def ci xolu doomu aadama liñ tuddee alxashya, mooy ragal sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax kiy jàng alquranul karim loolu war naa feeñ ci moom, xashya googu, njeexital googu war naa feeñ ci moom. Loolu su feeñee ci moom rek, loolu su feeñee ci moom dina ko musal ba mu sori liñ tuddee as-sum'a, mooy déggtal ci njàngam loolu. Ndax loolu hadihi alqiraa tuathiru fihi, dafay jeexital ci moom, daf koy jural liñ tuddee lan alxashya, mooy ragal sunu borom subhanahu wa taala. Nee na wa kaana, nekkoon na, ya'muru, daan digle moom alayhi salaatu wassalaam, bittaganni bil quran. Waaw, daan na digle bittaganni. Almaqsuudu bittaganni huna mooy taxsiinu sawti fi alqurani wa tilaawa. Daan na digle ak taganni. Taganni jubluwuñ ci way, jël alquran def ko jumtukaay booy waye. Loolu lu ñu ŋàññ la te lu ñu tere la. Lim digle ci taganni huna mooy taxsiinu sawti bi tilaawa, mooy booy jàngal quran nga rafetal, neexal sa baat ci njàng mi. Waaw, nga rafetal sa baat ci njàng bi ngay jàng alquranul karim. Waaye nekkul jël alquranul karim wutal ko ay maqaamaat. Am na ñoo xamante ne alquranul karim dañ ko wutal ay maqaamaat, comme ñuy yëngatu ci fànn musique, am ay maqaamaat yu ñuy musique, toll ci sitt maqaamaat, 6. Maqaama bii nii la, maqaama bii nii la, bii nii la, bii nii la, bii nii la, bii nii la. Yooyu yépp lu ñu fent la te lu ñu tere la, lu ñu ŋàññ la, ndax lu ñu sos la gannaaw gi lu ñu sos la, mais kenn miinewu ko ci njàngum alquranul karim. Rawatina bu ñu demee ba jamono indi ay jumtukaay yu bees yu mën a soppi baat.
Jumtukaay yoo xamante ni tey boo ko jëlee sa baat bi mën na cee def ay ziyaadaat, ay ndollent yoo xamante ni bokkul ci sax sa baat. Niñ ko defee fil Quran, noonu nañ ko defee fil adhan. Même nodd nafsu shay, wutal ko ay maqaamaat. Waaw, maqaama bii, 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 ba mu toll ci juróom benn, juróom benni maqaam. Yooyu yépp lu ñu sos la, dugal ko ci biir, mais bokku ci. Nit ki doy na ko rek ci njàngum alquranul karim, mooy bu am bu ko Yàlla mayee baat bu neex, bu jëfandikoo baat boobu, bañ ciy dugal yeneen alxaan, yeneen ki yoo xamante ni inda ulama tajwid, ñiy jàngale tajwidul quran, xamuñu ko. Moo tax yow léeg-léeg sa baat bu neex tamit dal jàngkat alquran yu bari, léeg-léeg ñu topp seen baat yu neex ba mabbu qawaidu tajwid, wa hadi musiba. Baat bu neex bi li ko war a qayd mooy lan? Qawaidu tajwid, maanaam règle yi nga xamante ni dañ koo tër ni lii ni ñuy jàng alquran, baat bi loolu moo ko war a tënk. Mais doo yor sa baat bu neex rek di jàng alquranul karim noo ko sentir, déedéet. Xatta fil adan, adan léeg-léeg ngeen dégg madd yoo xamante ni daf lay jaaxal, jurul jeex. Loolu ab jullit war na koo moytu. Lépp lu muy def mu xool nees ko jàngalee, mu defee ko noonu, bañ a sori sori boog ñi nga xamante ni daanaka dañu toppandoo rek. Dégg benn waay, benn qaari boo xamante ni moom na muy jàng sax, buñ dajalee axtaaya ca nekk min xaysu tajwid, kenn xamu nu mu toll, nga def ko idole, tuqalliduhu, fekk ki ngay taqlid moom ay njuumtey neen la. Moo tax hada al fan mooy tajwid lu ñu war a jàng la, parce que sa njàngum alquran du mën a wér lu dul da ngaa lan jàng qawaid ak tajwid. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, parce que njàng mi ñu fi wax yépp, pour nit ki mën koo itqaan, faa mu jàng fànn boobu, faa mu jàng fànn boobu. Kon lim jub ci lu mu jublu ci wa kaana ya'muru bit taghanni, parce que ahadis yi boo gisee ma taxaw ci ñiy jëfandikoo mbir yooyu, dañ koy istidlaal, dañ koy tegtaloo di wane ni ñoom la ñuy def am nay dalil, fekk du loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam dafa am lan? Dafa am ay déggin, te déggin yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, aleykum salaam wa rahmatullah, saxaaba yi tuxal ko. Moo tax bu ñu bëggee am dégg-dégg bu leer ci nusuus yi, faaw ñu dellu lan ci dégg déggu ñooñu, mooy déggu ni saxaaba yi ridwanullahi alayhim, mais pas dégginu ma sàmba wala ma dem. Waaw, kon wa kaana ya'muru, daan na digle, bi taganni bil quran, ay pour ñu rafetal, taaral sunu baat ci njàngum alquranul karim. Fa yaqulu, mu daan wax moom alayhi salatu wassalaam: taallamu kitaab allah, taallamu kitaab allah, jàng leen téere borom bi subhanahu wa taala, wa taahaduuhu, te ngeen kóllërante ak moom. Maanaam bu leen yem ci njàng mi dong, waaye ni nga kóllërante ak moom di ko nafar, di nafar téere bi. Bul jàng tey alquranul karim ba mu jeex rek nga ne léegi mokkal naa, jeex na, déedéet. Jàng ko ba mokkal ko, waaye wa taahaduuhu, na ngeen sàmmonteeg moom ak kóllëre, ay na ngeen koy nafar. Moo tax mu ni waqtanuuhu, ay na ngeen sàmmonte ak moom, na ngeen sàmmonteeg njàng moom ak mokkal googu. Waaye wa tagannaw bihi, waaw, mooy li ñu waxoon léegi rek, na ngeen taaral seen baat ci bu ngeen koy jàng. Mu ni fa walladi nafsi bi yadi, maa ngi giñ ci ki nga xamante ni sama bakkan bii ci loxoom la ne, la huwa ashaddu tafallutan min almaxaadi fi l uqal, fi l uquli. La huwa, nee na maa ngi giñ ci ki nga xamante ni sama bakkan bii ci loxoom la ne, ashaddu tafallutan, nee na alquran moo gën a gaaw a rëcc ci ab dënn. Alquran ji nga mokkal jàpp ni mënta dem, yenn salaam nee na moo gën a gaaw a rëcc ci ab dënn. Waaw, min al maxaad, ci al maxaad jamu la, mooy ay giléem, Comme ni nga xamante ni giléem noonu la mën a rëccee fil uqli. Uqul jamu iqaal, te mooy maa yurbatu bihi al bair, mooy fi ñuy yeewu giléem. Fi ñu koy yeewu noonu, yéen salaam nee na giléem gi alquran di muy rëccee ci dënd moo gën a gaaw, moo gën a tar ni giléem gi mën a rëccee. Kon dafa laaj ñu tuddee muahada, mooy sàmmonteeg moom kóllëre. Am luñ tuddee bis bu ne nga am wér jagleel sa bopp, ñu tuddee muraaja, ngay nafar li nga mokkal. Wa illaa boo ko bàyyee, soo toogaati ab diir bëgg a teewluwaat la nga mokkaloon, boo moytu doo ko fekk, doo ko fa fekk. Kon alquranul karim dafa laaj ñu tuddee lan mooy sàmmonteeg moom kóllëre, di ko wattu, te mooy lan? Di ko nafar foo toll, amaana mu bañ a rëcc. Mu ne wa yaqulu, daan na wax moom sallallahu alayhi wa sallam: laysa minna man lam yataganna bil quran. Waaw, bokkul ci ñun koo xamante ni buy jàng alquran du ko neexal ci baatam, du ko neexal ci baatam. Alquranul karim, ki koy jàng dafa war a góorgóorlu neexal baatam ci alquranul karim. Lu tax? Ndax loolu dafay dolli taar alquranul karim. Waaw, ndax sa baat boobu ngay neexal, sawt al xasan yazidu alqurana xusnan, comme ni mu ko waxee, dafay dolli alquranul karim ab taar, dafay dolli alquranul karim ab taar. Nee na wa yaqulu, daan na wax moom alayhi salatu wassalaam: ma adina allahu li cheyin ma adina, wa fi lafdin ka adanihi li nabiyin xasani sawt, wa fi lafdin xasani tarannum, yataganna bilqur'ani yajharu bihi. Waaw, yajharu bihi. Nee na ma adina allah ay ma stamaa allahu li cheyin min kalaami nnaas kama stamaa ila man taganna bilquran. Waaw, nee na ma adina allah, ma adina allah mooy ma stamaa allahu li cheyin min kalaami nnaas. Nee na Yàlla, yeneen salaam nee na Yàlla dégluwul dara ci waxu nit ñi comme ni muy dégloo ab yenantam boo xamante ni xasani sawt, baat bu neex la yor. Maam Yàlla daf ko jox baat bu neex, yataganna bil quran. Waaw, mu cay jàng alquran ci baatam bu neex boobu. Kooku Yàlla daf koy déglu subhanahu wa taala. Maanaam Yàlla li muy dégloo ay jaamam, dafa bëgg a wax ni Yàlla li muy dégloo ay jaamam seeni wax, na muy dégloo yenant boobu mu jox baat bu neex muy jàng alquran, moo ko ëpp solo, moo ko ëpp solo. Kon loolu di wane ni borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg bu ñuy jàng alquranul karim ñu ciy neexal suñuy baat, ñuy neexal suñu baat yi ci njàng mi ñuy jàng alquranul karim. Kon yataganna bil quran ay bi sawtin xasan, ba léegi yataganna bil qurani ay bi sawtin xasan, ci baat boo xamante ni baat bu neex la. Nee na wa qaala li abi Musa al Ashari radiyallahu anhu, nee na bis dafa wax abi Musa di Abdullah ibn Qays, daf ko wax ni ko: law ra'aytani wa ana astami'u li qira'atika albariha laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daawud. Fa qaala Abu Musa: law alimtu makanaka la xabbartu laka taxbira. Waaw, bis dafa wax abi Musa di Abdullah ibn Qays radiyallahu anhu ni ko: law ra'aytani, soo ma gisoon, wa ana astami'u, fekk maa ngi déglu, li qiraatika, sam njàng, albaarixa. Albaarixa mooy aqrabu laylatin madat, maanaam guddi gii ñu ne gi ko gën a jige, loolu lañu tuddee lan? Albaarixa. Nee na ko ci misaal, barki biig de boo ma gisoon fekk maa ngi dégg sam njàng, mu koy wax abi Musa al Ashari, mu ne ko: laqad utiita mizmaran. Liñ namm ci al mizmar huna mooy laqad utiita sawtan xasanan. Al mizmar ay as-sawt al xasan, mooy baat Baat bu neex. Yow de joxees na la baat bu neex min mazamiri ali Daawud, comme ni ko Yàlla joxe woon Daawud, ali Daawud ay Daawuda nafsuhu. Daawud Yàlla daf ko mayoon baat bu neex, baat bu neex, alayhi salaatu wassalaam. Waaw, ba borom bi ni yaa jibaalu awwibi maahu wa tayr wa alanna lahu alxadid. Ba léeg-léeg buy sabbal di jàng, montagne yi dañuy ànd ak moom alayhi salaatu wassalaam ci baatam bu neex. Mu ne nag Abi Muusa, yow de joxees na la, may na la baat bu neex comme ni ko Daawuda amee woon alayhi salaatu wassalaam. Nee fa qaala Abu Muusa, Abu Muusa daal di wax, Abdullah ibn Qays radiallahu anhu: law alimtu makaanak, waaw, law alimtu makaanak, su ma xamoon ni yaa ngi taxaw di ma déglu, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu di wane ba léegi ni ñoom dañoo bëggoon Yàlla ko yenentam, dañoo bëgg baat bu neex ci alquranul karim. Xam nga Yàlla romb nañ léegi ni dégluwul ci kalaamu naas, waxu nit ñi, comme ni muy dégloo yenent boo xam daf ko jox baat bu neex. Naka noonu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la bëggee woon baat bu neex ci njàngum alquranul karim. Bis woona Abdullah ibn Mas'ud di ko jàngaloo alquranul karim, bam ni ko: waaw, naka laa lay jàngalee wa bika unzil, te yow nañu ci yow nañu wàcce alquranul karim? Mu ne ko: dama ko bëgg a dégg ci keneen ku dul man. Abdullah Mas'ud radiyallahu anhu commencé jàng, nees tuuti nee na ma gis ay rongañam commencé di sottee ko alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu di wane ni sawtul xasan matlub, lu ñu soxla ci njàngum alquranul karim. Moo tax bi mu ko rombee rek dégg ko muy jàng, baatam neex lool. Abu Muusa baatam dafa neexoon, mu romb ko muy jàng rek mu taxaw di ko déglu alayhi salaatu wassalaam, ndax njàngam mu neex. Mu ne ko: su ma xamoon nag yaa ngi may déglu, la xabartu lak taxbiran, la xabartu laka taxbiran, ay la zayyantuhu axsana ma kaan. Maanaam njàng mi danaa ko taaral di ko rafetal te nam gën a rafetal. Loolu di borom xam-xam yi di ci wax ni maanaam léeg-léeg jàng alquranu karim ci façon boo xamante ni nit ki daf koy bëgg ba muy jeexital ci moom, fekk jubluwaay boobu nga ci am, loolu kenn ŋàññ ko, kenn ŋàññeesu ko, comme ni nga xamante ni Abu Muusa ni mu ko waxee yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni su ma xamoon ni yaa ngi may déglu dinaa ko gën a neexal, dinaa gën a neexal sama baat nam gën a neexee. Kon loolu moo aju woon ci ni kiy jàng alquranul karim ci julli faaw muy tartiil, mu góorgóorlu di tartiil la muy jàng, te mu mooy mu koy jàng baat par baat, di neexal baatam te la muy jàng. Loolu lu ñu sopp la. Amaa nag bi ma njëkk a wax ci njël benn jotaay bi, loolu mënta ñàkk, maanaam baat yi nga leen di génne fa ñu war a génne, bi xaytu maanaam doo rotal benn baat. Am ñoom seenum njàng léeg-léeg dañuy wan na ay baat, loolu dagan ci njàngum alquranul karim. Léeg-léeg ñu jàng nga naan diw ndax wax na waaw wala déet, waaw, di jàng ba ci yàgg rotal waaw wala ay xarf min alxuruf, hada gayru jaiz. Wa hada maanaam njàng moo xamante ni nag yooyu da cay daje, loolu moom waajib la, mënta ñàkk. Amma nag ziyaada mooy ndollent, neexal sa baat, gën a fésal baat yi, loolu moom mustahab la, lu ñu sopp la ci sa julli, loolu mat a bàyyi xel. Faslu bi ci topp mu ni alfatxu ala al imam, alfatxu ala al imaami. Xalaas, yaakaar naa laysa minna boobu weesu nañ ko. Ah, maa ngi woon ci xadiisu Abi Muusa al Ashari radiyallahu anhu. Ah, est-ce que du safxa bi nga nekk moo kii téere yi la? Kon fii li Li nekk sama kanam mooy alfatxu ala al imam. Pare nañ ci faslu boobu. Alfatxu ala al imami, ah, hakada. Alfatxu ala al imam, buñ ko doon wax ci wolof mooy gàgganti imam. Imam di jàng ba ci yàgg gag, xam ngeen gag, di jàng ba ci yàgg mënatul continuer, mu gag, xamul lu ci topp, wala mu tëb, nga daal di koy delloosi. Loolu lañ tuddee alfatxu ala al imam, alfatxu ala al imam. Mu ni wasanna sallallahu alayhi wa sallam alfatxa ala al imami ida lubbisat alayhi alqiraa, faqad salla salatan fa qaraa fiha fa lubbisa alayhi, falamma insarafa qaala li Ubay: asallayta maana? Qaala: naam. Qaala: fama manacaka an taftaxa alay? Waaw, nee na wasanna mooy yoonal na moom sallallahu alayhi wa sallam alfatxa ala al imaami, mooy ñu gàgganti imaam. Su fekkee imaam dafay jàng ba ci yàgg gàgg wala mu juum, ñu gàgganti ko. Ida lubbisat alayhi alqiraa, su fekkee njàng mi dafa jaxasoo ci moom. Nee na faqad salla salatan, nee na julli na ak julli, fa qaraa fiha, mu daal di cay jàng, fa lubbisa alayhi, waaw, njàng mi jaxasoo ci moom alayhi salaatu wassalaam. Fa lamma nsarafa, ba mu jullee ba wëlbatiku, qaala li Ubay, ni Ubay ibnu Kaab. Ubay ku ñu xamoon la ci alqurra, maanaam alquran alkarim lool. Mu daal di koy wax moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: asallayta maana? Ndax bi ñuy julli sànq yaa ngi doon julli de ànd ak ñun? Qaala: naam. Mu ni ko: aha kay. Qaala: fa ma manaaka? Ana lan moo la teewoona, ana lan moo la teewoon an taftaxa alayya, nga gàgganti ma? Waaw, kon loolu di wane ni imaam su fekkee dafay jàng ba ci yàgg gàgg, des ko war a gàgganti. Waaye li ma ta bàyyi xel mooy imaam léeg-léeg buy jiite dañoo soxla léeg-léeg borom xeli ñaw yeeg ñi nga xamante ni xam nañ ahkaam yu aju ci julli, naka noonu wattu nañ lu bari ci alquranul karim, ñuy nekk ci gannaaw imaam ngir ay mbir yu bari, ngir ay mbir yu bari. Imaam mën nay julli ba ci yàgg am ngànt, day am julli ba ci yàgg toj la masala. Boobaa lu muy def? Dafay wuutal, day wuutal kenn dem lan dem yeesali. Naka noonu imaam dafay soxla léeg-léeg su fekkee dafa juum am ku ko gàgganti. Te ke gàgganti imaam, ki ci gën a yey mooy ki jege imaam, ndax ci kooku lay gën a dégg lan am kàddoom. Imaam nooy gën a soree rek, gàgganti bi léeg-léeg mën na nekk tashwish, comme ni mu amee ci jàkk yu bari. Léegi nga dégg benn waay boo xamante ni ndeysaan amaana saar wi limaam di jàng moom da koo miin loolu sax, ba imaam fu mu ci juumee rek xam na ko. Te allahul mustaan, bu ko seytaane ma ne tem-tem wan nit ñi mokkal naa saar wi. Moo tax genre mel noonu duñ baal imaam walaw xarf walaw xaraka, wa hada xata. Yaa ngi ci sàppe bi di julli, xatta walaw kaana saf al awwal, boo nekkee fële ci koñ bi, kii nekk ci koñ bi, yow ñi la gën a yey ci gàggante imaam mooy ñi ko gën a jege. Su fekkee ñooñu nag lottu nañ ba mënuñu koo gàgganti, nga mën koo gàgganti, laa baas. Mais léeg dafay indi tashwish bu bari. Boo demee ci dëkk yi organisé sax, dañu am ñoo xam te ni ñoom lañuy tawkiil loolu, al fatxu ala al imam. Bu ngeen seetloo, am na ay jamono benn image di wër ci réseaux sociaux yi, mooy imam al haram nabawi Xudayfi xafidahullah. Benn bis imam bi leen doon jiite dafa gagoon, mu iltifaat nii di xool ndax ki ko war a gàggante mi ngi fi wala nekku fi, parce que ñun dañoo organisé wu, bokkut ak ñun ñi nga xam dañoo ñeme fawda, parce que kooku nañ tawkil lool moo war a gàgganti. Looloo waraloon lan iltifaat boobu.
Kon nekkul ni moom moo ko jublu comme ni ko ñenn ñi waxee, déedéet, jubluwu ko, dafa amoon li garad, maanaam lenn moo taxoon nga iltifaat. Waaw, moo tax loolu lu ñu war a organiser la ci masajid yi, fatxu alal imam, d'accord, mais nañ bàyyi ñi jege imam ñu gàgganti imam, te bu ñuy gàgganti na kenn dong wax. Day gis kii day wax fii, kii wax, ba mujj gi imam bi dafay jaxasoo, du xam lu muy wax, mujj gi imam mu rukkoo wala mu bàyyi loolu dem jàng la nekk. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, fatxu alal imam lu sax la, waaye nañ ko defee ci anam gi nga xamante ni du indi balbala. Gannaaw gi mu ibbi waneen xët, mooy al istiaadatu wa taflu fi salaati li dafci al waswasati. Al istiaada wa taflu fi salaati li dafci al waswasati. Al istiaada mooy muslu, muslu, wa taflu, waaw, at taflu mooy nafxun maahu adna busaa, mooy ëf goo xamante ni dafay ànd ak tuuti tiflit. Wax ñu nga tifli nag de, tuf, da ngay ëf bu ànd ak tuuti njeexitalu tiflit. Kon muslu ak lee, muslu ak ëf bu ànd ak tuuti tiflit ci julli ngir dàq lan? Li daf il waswasa, ngir dàq jax-jaxal, dàq jax-jaxal. Parce que léeg-léeg am na ñoo xamante ni buñ duggee ci julli rek dañuy am jax-jaxal, seytaane daf leen di sonal ci jax-jaxal, daf leen di sonal lool. Moo tax mu ni wa qaala lahu, ay qaala linnabi man Uthman ibn Abil Aas radiyallahu anhu, Uthman mi ibn Abil Aas dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ya rasulallah, yow yonent Yàlla, inna shaytaana qad xaala bayni wa bayna salaati wa qiraati yulabbisuha alay. Nee na ko inna shaytaan, shaytaane de, qad xaala bayni wa bayna salaati wa qiraati, shaytaane dafa dox sama digganteeg sama julli ak sama njàng. Waaw, seytaane dafay ñëw di ma jax-jaxal lool ci sama julli ak sama njàng ci biir julli. Moom daal yulabbisuha alayya, fi ñëw di ma jaxase fu mu toll. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ni ko daaka shaytaanun yuqaalu lahu xinzab. Kooku de ab seytaane la, ñu ngi ko tuddee xinzab. Seytaane boobu di ñëw ci biir julli di jax-jaxal nit ñi, xinzab la tudd, turam xinzab la. Mu ni ko daaka sheytaanun yuqaalu lahu xinzab, waaye mu ni ko fa ida axsastahu fa taawad billah minhu watful ala yasaarika thalathan. Waaw, mu ni ko fa ida axsastahu, saa boo duggatee ci julli rek yëg ko, yëg ni mi ngi lay jax-jaxal, nee na ko fa taawad billah minhu, na nga muslu Yàlla subhanahu wa taala ci moom. Waaye watful mooy li ñu doon wax léegi, ak taflu mooy nga ëf, ëf goo xamante ni dafay ànd lan ak tuuti tiflit, ala yasaarika thalathan. Waaw, te mooy nga wax lan? Audu billahi min alshaytan arrajim, nga ëf, ëf gu ànd tuuti ak tiflin sa côté càmmoñ ñetti yoon. Loolu la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam digal. Nee na fa faaltu dalik, nee na ma def lim ma digal salawatullahi wa salaamu alayhi. Nee na fa adhabahu allahu anni, nee na ba mu ko defee rek Yàlla daal di koy yóbbu. Waaw, yëgatuma ko. Waaw, yëgatuma ko sama julli, maanaam mënatumaa jax-jaxal. Kon loolu maanaam lii dawaa la, maanaam garab la ñeel ki nga xamante ni seytaane daf koy sonal ci biir julleem, di ko tashwish, di ko jax-jaxal.
Tam bari lool, dafa bari lool. Am na ñoo xamante ni seenum njàpp lay tàmbale di leen jax-jaxal. Waaw, raxas nga bii, raxasoo ko, bi ngay commencé wax nga bismillah, waxoo bismillah, wa hakada. Daf koy jax-jaxal foofu ba ni muy duggee ci biir julli. Moo tax nit ki ci boppam na jëfandikoo garab gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon Uthman ibn Abil Aas, waaye tamit mu góorgóorlu ci boppam, dimbali ci boppam ci alwaswasa. Yow sa bopp, dimbali sa bopp. Am na loo xamante ni doo ci dimbali seytaane. Am na ñoo xamante ni léeg-léeg ñuy dimbali seytaane ci alwaswasa. Jëf ji nga jëf mu wér na ni def nga ko, kooku continuer. Waaw, continuer, bu ko gestu, bul iltifaat, parce que boo iltifaatee rek yow yaa ngi koy may lan? Yaa ngi koy may quwwa, mu gën laa mën a tashwish. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon lii la yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle ci wet googu, mooy sooy julli ba ci yàgg yëg ni dañ lay jax-jaxal ci sam njàng masalan, na nga wax a'udhu billahi min shaytanir rajim, nga daal di koy ëf ci sa wetu càmmoñ gi ñetti yoon. Waaw, Usmaan ibn Abil Aas nee na bi ma ko defee rek seytaane gisatuma ko. Waaw, sonalatu ko ci julleem googu. Naam, ana waxtu baqi tey. Kon ginnaaw ba mu paree ci xët woowu, mu ibbi weneen xët bokk ci xët yi am solo yi ci téere bi, mooy ar-rukuu. Ar-rukuu, ar-rukuu huwa ar-ruknu ar-rabi' min arkaan as-salaa, mooy ñeenteelu ponk ci ponku julli yi. Waxoon nañ fi alqiyaam, weesu nañ ko, weesu nañ takbiratul ihram, weesu nañ ko, hada rukn, mooy ñaareel bi. Weesu nañ lan? Qiraatul fatiha, mooy jàng suratul fatiha, hada rukn. Bii moo ko ñeenteel, te mooy lan? Ar-ruku, mooy jàpp sa bët yi óomu. Kon hada ruknun min arkaani as-salaa, wa hiya min al arkaan allati la tasixu as-salaatu illa bihi. C'est-à-dire arkaan yi, al arkaan hiya allati la tasixu as-salaatu illa biha. Loolu faa mu leer. Ponk yi mooy li nga xamante ni julli gu du wér lu dul ci ponk yooyu. Mooy maanaam ponk bi boo ko jooxewul ni mu waree, julli gi wérul. Moo tax ma ne dafa bokk ci yu am solo yi. Am na yu ñu weesu yoo xamante ni yooyu min mukammilaat as-salaa, ci sunan yi la bokk quoi, day gën a matal julli gi, day tax sa julli gën a dëppoog julli yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mais amma hada ruknun min arkaani as-salaa, dafa jar ñu bàyyi xel bu baax a baax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka la ko doon defee, pour ñu roy ko ci loolu, julli gi mën a nekk julli gu baax. Nee na arruku, thumma kaana sallallahu alayhi wa sallam ida faraga min alqiraati sakata saktatan thumma rafa'a yadayhi ala alwujuhi almutaqaddimati fi takbirati aliftitah wa kabbara wa raka'a. Nee na thumma topp ca kaana nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam ida faraga min alqiraati, su masaana pare ci am njàngam, ay su masaana pare ci njàng bi muy jàng ci julli gi, nee na sakata, mooy dafay noppi saktatan, ak noppi, maanaam day noppi diir. Wa hadihi sakta tusamma saktatu axdi nafas, saktatu axdi nafas, maanaam noppi goo xamante ni da ngay noppi pour mën a nokkiwaat. Nekkul noppi goo xamante, maanaam noppi boo xamante ni lu yàgg lay doon, noppi gu diire, déedéet, yaani saktata xafiifa lay doon, maanaam noppi gu woyof, maanaam noppi gu gooy jëlee air, maanaam da ngay noyyiwaat. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul pare ci am njàngam rek ni allahu akbar, jàpp ay bëti oomam.
Dafa daan jàng ba njàng mi jeex, mu daal di def as sakta, waaw, sakta xafiifa, ba ak nokkeem dellusiwaat, mu daal di doog a kabbar, jàpp ay bëti oomam. Kon looloo tax mu ne summa kaana sallallahu alayhi wa sallam ida faraga min alqiraati sakata saktatan thumma rafa'a yadayhi. Waaw, thumma rafa'a yadayhi, mu daal di yëkkati yaari loxoom ala alwujuhi almutaqaddima, waaw, ci anam gi nga xamante ni weesu nañu tudd ko. Maam weesu woon nañu tudd lan? Raf'ul yadayni inda takbirati maada? Al ihram. Takbiratul ihram waxoon nañ ni dafa doon yëkkati ñaari loxo, soit mu yëkkati ko xadwal mankibayn, ñaari sa ñaari wagg yi, wala ci sa furu al udunayn huna, ci ker nopp yi, ñaari yëpp sax na. Kon su masaana pare ci njàng moomu da daan yëkkati loxoom comme niñ ko waxee woon foofu. Waaw, comme niñ ko waxee woon foofu. Takbir bi nag nafsu shay, soit nga wax ko ba noppi doog koo yëkkati, wala nga yëkkati ko pare nga doog koo wax, wala wax gi ànd ak lan, ànd ak yëkkati. Waaw, raf'ul yadayni nag dañuy wax ni maanaam dafay feddali ko fi arba'i mawaadi, waaw, ci ñeenti bërëb. Bi ci njëkk mooy ban? Ah, takbiratul ihram, foofu tarfa'u yadayk, da ngay yëkkati sa ñaari loxo. Wa thani, ñaareel bi mooy ban? Inda ruku, balaa ngay ruku, jamono ji ngay bëgg a ruku da ngay yëkkati sa loxo. Ñetteel bi mooy ban? Arrafu min ar-ruku. Ñeenteel bi mooy lan? Alqiyaamu min jalsati tashahhud al awwal. Kon ñeenti anam yi dafay feddali ko foofu, yëkkati say lan, yëkkati say loxo. Kon nee na summa rafa'a yadayhi ala alwujuhi almutaqaddima, waaw, dafay yëkkati loxoom ci anam gi nga xamante ni weesu nañu tudd ko fi takbiratil iftitaax, ay takbiratil ihram. Wa kabbara, ginnaaw gi kabbara. Ma ada takbiratul ihram dañ leen di tuddee takbiratul intiqal. Takbirat al intiqal mooy kabbar goo xamante ni da ngay jóge fii jëm ci lii. Kabbar bi mooy kabbaru jóge ci lii dem ci lii. Kabbar bi ñuy def, maanaam kabbar yi ñuy def ginnaaw kabbaru armal, kabbar yooyu yëpp da ngay jóge ci lii dem ci lii. Kabbar bii muy def nii dafa jóge ci taxaw ci njàng jëm fan? Jëm ci ruko. Moo tax ñu tuddee ko lan? Takbiratul intiqal. Waaw, dafa jóge ci ruknu jëm ci, jëm fan? Jëm ci ruknu, jëm ci ruknu. Moo tax mu ne summa wa kabbara, mu daal di kabbar, wa rakaa, mu daal di rakaa, jàpp ay bëti oomam. Nee na wa amara bihima almusii salaatahu, nee na loolu la digaloon almusii salaatahu. Fa qaala lahu innaha la tatimmu salaatu ahadikum xatta yusbiga alwudua kama amarahu Allah, thumma yukabbira Allah wa yaxmadahu wa yumajjidahu wa yaqra'a ma tayassara min alqur'ani mimma allamahu Allah wa adina lahu fihi, thumma yukabbira wa yarka'a wa yada'a yadayhi ala rukbatayhi hatta tatma'inna mafasiluhu wa tastarxiya. Nee na loolu la digaloon almusii salaatahu, romb nañu tudd ko ci jotaay yu bari. Daf ko waxoon ni ko innaha la tatimmu salaatu ahadikum, julli kenn ci yéen du mat, xatta yusbiga al wudu, lu dul dafa matal ak njàppam. Maanaam cër yi ñu war a raxas ci njàpp li da nga koo raxas ba mu tooy. Kama amarahu Allah, comme ni ko Yàlla digle fi ayati almaida, ya ayuha alladina amanu ida qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Loolu Yàlla santaane foofu.
Danga war a jàppee noonu subhanahu wa taala, njàpp lu tooy, ndax loolu dafa bokk ci liy matal julli gi, maanaam al tahaara al kaamila, njàpp lu mat sëkk, loolu shartun min shuruti sixati salaa. Waaw, moo tax mu ni ko julli kenn ci yéen du mat lu dul dafa matal njàpp li comme ni ko Yàlla santaane subhanahu wa taala. Gannaaw gi summa yukabbir Allah, mu daal di kabbar, ay takbirat al ihram, mooy kabbar bi mu njëkk a def. Wa yaxmadahu wa yumajjidahu. Wa yaxmadahu, am na ñu ni ci borom xam-xam yi mooy mu jàng fatiha, mu jàng alhamdulillahi rabbil alamin. Ñenn ñi ni mooy liñ ci namm mooy duaa ul istiftah, ndax fii alhamdu wa sana, mu jàng duaa ul istiftah, te loolu mooy li gën a fés ci wax ji. Mu jàng duaa ul istiftah, gannaaw gi nag wa yaqraa ma tayassara min alqurani mimma allamahu Allah, mu daal di jàng nag lu jàppande ci moom ci alquranul karim. Waaw, mu jàng lu jàppande ci moom ci alquranul karim. Thumma yukabbira, gannaaw gi nag mu kabbar, mooy kabbar bi ñu doon wax léegi, mooy mu kabbar jóge ci taxawaayam boobu jëm fan, jëm ci rukoo. Moo tax mu ne ko summa yukabbira wa yarkaa. Waaw, mu kabbar daa di rukoo. Wa yadaa yadayhi, mu daal di teg ñaari, jël ñaari loxoom yi mu teg ko ci ala rukbatayhi. Rukbatayhi mooy ñaari bëti óomam. Ar rukbatu mooy bët óom. Xam ngeen bëtu óom? Waaw, lii bëtu óom yii, baal ma dugg xaw a misaal, lii na tuddee bëtu óom lii. Waaw, summa yadaa, topp ca mu teg yadayhi ala rukbatayhi, mu teg ko ci ay bëti óomam, xatta tatma'inna mafasiluhu. Waaw, mafasil jam'u mifsal, jam'u mifsal, te dañuy wax ni mooy kullu multaqa azmayni fi ljasad, maanaam sa jëmm ji fu ñaari yax daje rek mifsal la. Masalan ziraa bi nii dafa dajeeg adud bi huna, lii huna, lii mifsal la. Ngeen baal ma, ma wokk yére bi tuuti. Lii mifsal la. Waaw, mu ne ko nag nga jàpp sa bëti óom ba mifsal bu ne dal. Waaw, maanaam loolu al itminaan fi ruku, loolu dinañ ci ñëw ci kanam. Loolu dafa am solo, maanaam ruknun min arkaani sola, dafa am solo. C'est-à-dire yow bu fekkee da nga rukkoo, boo rukkooee na nga dal ba sa articulation yi hakada dal. Kon bul def nii dalagul nga sigg. Loolu soo ko defee amoo julli, te dana leer ci kanam, ndax da nga am loo bàyyi, da ngaa bàyyi ruknun min arkaani sola, ndax al tumaninatu fi jamii afaali sola ruknun min arkaani sola, maanaam dal ci sa mbooleem jëfi ci sa biir julli gi, loolu ponk la ci ponk julli. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko nga jël sa ñaari loxo yi nga teg ko ci sa bëti óomi xatta tatma'inna mafasiluhu. Waaw, ba sa articulation yi, mais mafasil yi dal, daal di dal. Xaana waxtu xaana jëy. Gannaaw ba mu paree ci loolu, dafa ñëw ci sifatu rukuu. Sifatu rukuu mooy melokaan bi ñu war a nag rukuu yi, maanaam melokaan bi ñu war a jàppee suñu bëti óom. Dafa am melokaan bu ñu ko war a defee. Moo tax mu ne wa kaana, nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam, yadau kaffayhi ala rukbatayhi. Nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam daan teg yaari loxoom ala rukbatayhi. Al kaff mooy lii, daan na ko teg ci ñaari bëti óomam. Nee na wa kaana ya'muruhum bi dalik, Doon na leen digal loolu, ay saxaaba doon na leen digal tamit lu ni mel. Nee na wa amara bihi aydan almusii salaatahu, digaloon na ko almusii salaatahu kama marra anifan, comme niñ ko weesoo léegi. Nee na wa kaana yumakkinu yadayhi min rukbatayhi, wa fi riwayatin ka annahu qaabidun alayhima. Waaw, daan na jàppandal ay loxoom, ñaari tenqam yi daana ko jàppandal ci ay bëti oomam, ka annahu qaabidun alayhima, mel ni daf leen a ngëpp, dafa ngëpp ñaari bëti oom yi. Moo tax mu ne wa kaana nekkoon na yufarriju bayna asaabiihi, daan teqale ay baaraamam, baaraam yi daaw leen dajale, leen doon teqale. Wa amara bihi almusii salaatahu, mu daal di koy digal almusii salaatahu, fa qaala, mu daal di koy wax: ida rakacta, su fekkee da ngaa rukoo, fa da raaxatayka ala rukbatayk, ni nga jël sa ñaari tenq yi nga teg ko ci sa ñaari bëti óom yi, thumma farrij bayna asaabiika, da nga teqale sa diggante baaraam yi, thumma mkus, thumma mkus, gannaaw ba nga ko ca tegee nag ba teqale ko, umkus, maanaam saxal foofu, xatta yaxuda kullu udwin maxadahu. Waaw, ba cër bu ne jël jëluwaayam, jël place, maanaam cër bu ne na jël ak dalam ci jàpp bi nga jàpp sa bëti oom. Nee na wa kaana nekkoon na yujaafi wa yunji mirfaqayhi an janbayhi. Al mujaafa mooy awalan, comme niñ ko waxee, daraan teg ñaari tenqam yi nii la ko daan def, yufarriju bayna asaabiihi, daf koy teqale, daa di ngëpp, mel ni ku ngëpp bëtu óomi ngëpp. Waaye wayu jaafi mooy nii, maanaam yii da ko daan sorale jan bi yii, daaw ko laal, alayhi salaatu wassalaam. Kon noonu la daan sujuute, noonu la daan ruku ay bokk. Naka noonu wa fi sujudi aydan dina ñëw, da daan def al mujaafa, mooy sorale ay loxoom ba du tafu ci weti. Naka noonu biir bi tamit daawul tafu ci lupp yi, da ko daan lan écarté nii. Waaye foofu nag dañuy wax ni bu fekkee da ngay julli julli mbooloo, nga xamante ni boo ko defee nga lor ñeneen ñi, boobaa moom tarkuhu awla, boobaa da nga koy bàyyi. Ndax lan? Bañ a jur lor. Am na ñoo xam dañoo jàpp ne ñoom même ci julli mbooloo sax da nga koy def, mais loolu dafay indi lor ci ki ngay julli ci wetam. Kon laa tubaalig fii bu fekkee da ngay julli julli mbooloo. Amaa nag bu dee yow da ngay julli yow kese, boobaa yow mën nga koo def. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci rukkoo am da daan séparé loxo bi ak lan ak weti, maanaam loxo yi daawul kole ci weti, alayhi salaatu wassalaam. Mu ni wa kaana nekkoon ne ida rakaa, bu masaana rukkoo, basata dahrahu wa sawwaa, nee dafa daan tàllal ndiggam, yemale, alayhi salaatu wassalaam. Nee na xatta law subba alayhi almaau lastaqarra. Waaw, dafa daan tàllal ndiggam alayhi salaatu wassalaam ci rukkoo am boobu, ba buñ sotti woon ndox ci digg ginnaawam sax ndox mi dafay des, maanaam du dem kanam du wala mu dellu ginnaaw. Ndax lan? Nu mu daan yemale ndiggam, daaw ko def, daaw ko pantal lii wala lii, da ko daan yemale alayhi salaatu wassalaam. Nee na wa qaala, mu waxoon lil musii salaatahu: fa ida rakacta fajcal raaxatayka ala rukbatayk wamdud dahrak wa makkin li rukuucik. Waaw, waxoon na al musii salaatahu ni ko boo rukootee ni nga jël sa ñaari tenq yi nga daal di koy teg ci say bëti óom, waaye wamdud dahrak, Na nga tàllal sa ndigg li, ndigg li bu ko bank, bu ko bank. Naka noonu bul cof ci rukuu bi. Waaw, dinañ ñëw léegi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko doon defee. Moo tax mu ne na nga tàllal ndigg li, waaye wa makkin li rukuu'i, na nga jàppandal sa rukuu boobu, na nga ci àndalan ak dal. Mu ni wa kaana, nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam, laa yasubbu ra'sahu wala yuqanni walakin bayna dalik. Laa yusabbu ra'sahu mooy daawul sëggal bopp bi nii. Am bu fekkoon nii la def, buñ sottee ndox mi lu muy def? Day ñëw ci kanam. Naka noonu wala yuqanni, du cof, du def nii. Am ñoom tàyyel lañ def, bu ñu rukkoo dañuy def nii rek, siggiwaat. Déedéet. Kon alayhi salaatu wassalaam dafa daan sëgg, jàpp ay bëti óomam, boppam bi nii ak ndiggam bi da koy day tàllal, yaani ndigg li ba mu tàlleeku, bopp bi du ko nuur ci suuf, naka noonu du ko téen alayhi salaatu wassalaam, waaye da koy yemale ba mu tolloo lan ak lan ak yaani tolluwaayu sëggaayu ndigg li alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci melokaanu bi nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon rukoo, noonu la doon jàppee ay bëti oomam. Léegi nag ginnaaw gi dana ñëw ci tomb bu am solo, ci tomb yu am solo yi, mooy wujubul at-tumanina fi rukuu. Waaw, mooy li ma doon junj léegi. Am ñoo xamante ni ñi ngi julli, waaye seen julli gi, julli yi baaxut. Lan moo tax baaxut? Dafa manqué ponk bu sew bii. Ponk bu maanaam bu sew la ci ñenn ñi, xamuñu ko. Moo xam ci rukoo la, moo xam ci sujjóot. Waaw, te dafa jara bàyyi xel. Moo tax al musannifu rahimahullahu taala ibbil ko aw xët spécial, mooy wujubu tumanina fi rukuu, war gi nga xamante ni dafa war ñu dal ko ci jàpp gi ñuy jàpp suñu bëti oom. Ànd ak loolu lépp, ak tumanina fés na ci xadis yi weesu, fés na ci loolu, waaye da koo ber fii, dafa ber ak tumanina li ahamiyatiha, ndax importance bi mu am, ñu baree bari ci way julli yi di ko sàggane. Xam naa julli jot na, dañoo doy loolu bi iznillahi taala, ba jotaay bii di ñëw ñu doog a wéel. Sunu Borom subhanahu wa taala mu may ñu xam-xam bu am njëriñ, waaye mu yombal ñu jëfe bi. Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.